Borom bi nag bàyyi loolu, waaye bàyyeegul yahuud ak nasaara ak ñi leen nuru. Borom bi ne ittaxasu, ñoom day jàpp nañu, ñoom yahuud ak nasaara jàpp nañu axbaarahum, seen fóore ya. Lan lan leen jàppee? Arbaaban, ay yàlla. Waaye nasaara jàpp nañu ruhbaanahum, seen évêque ya, arbaaban, ay yàlla, min dunillah. Kon yahud dañoo jël seeni borom xam-xam def leen yàlla. Ku bàkkaar ci ñoom da ngay ñëw ci kilifa gi ne ko: "Baal ma, dama def bàkkaar nangam nangam nangam." Su ko defee mu raay la ne la Yàlla baal na la. Kon borom bi nee na ittaxasu, jàpp nañ axbaarahum, seen fóore ya, wa ruhbaanahum, ak seen kilifa ya, arbaaban, def leen yàlla, min dunillah, wulis yàlla. Ñooñoo leen di digal ñuy def, ñu leen di tere ñuy bàyyi. Ñooñoo leen di daganal lu yàlla araamal, waaye ñooñoo leen di araamal lu yàlla daganal. Te wax naa ko démb. Loolu nag jàpp nañ sax ne almasiihu, masiix, wala wal masiix ibna Maryam, jël nañu masiix te mooy Isa, ñu daldi koo def yàlla. Muy bokkaale gu rëy, di moy yàlla gu rëy, waaye di caaxaan yu rëy. Kaay ma wax la fukki mbir a ngi nii, nga xool yéefari démb ak bokkaalekati démb, ñoom ñoo ci tane bokkaalekatu jamono ji. Gis nga bokkaalekat ya nekkoon Quraysh, ñoom dey du ñu rëbb yàlla, du ñu sànj yàlla, du ñu ŋàññ yàlla. Waaye sunu bokkaalekatu jamono ji, ñoom dañuy saaga yàlla, ndax mooy ne dañuy utal yàlla ndend, te loolu saaga la. Beneen bi mooy bokkaalekat ya nekkoon Quraysh, ñoom day gëmoon nañu te xam ne Allahu fi sama, xamoon nañ ni yàlla nga ca kaw asamaan. Waaye bokkaalekat yi jamono jii di woote woo ay suufiyaak lu leen nuru, ñoom day dañu naan Allahu fi kulli makaan, te loolu bàkkaar gënu koo rëy. Ñun suñuy gaa dañoo gëm ni yàllaa ngi fépp, ba ci duus bi yàllaa nga fa. Dañoo gëm ni lépp yàlla la, ba xaj bi dox sax ñu jàppee ko yàlla. Dañoo gëm ni loo gis yàlla la, ba mbaam xuux bi ñu jàppee ko yàlla. Te ñi koy wax di théoriser loolu, da nga leen di xool naan ñii ay borom xam-xam lañ, ñii ay jàngkat lañ, ñuy théorie ngir nax nit ñi, di théorie ngir dox ci kanamu nit ñi, di leen gëm loolu dul dëgg. Bokkaalekat yi nekkoon Quraysh, ñoom day dañu doon bokkaale yàlla ci saa bu seeni mbir neexee, waaye bu mettee ñu dellu ci yàlla. Ñoom seen bokkaale mooy suñu amee lu ñu bëgg, waaye bis bu jafe-jafe ñëwee ñu delloo yàlla mbir ya. Ma ni bokkaalekatu jamono ji, ñoom dañuy bokkaale yàlla ci mu neex, bokkaale yàlla ci mu naqari. Suñu amee jàmm bokkaale yàlla, suñu amee natt bokkaale ak yàlla. Gis nga yéefari démb yi, Bu ñu nekkoon ci jàmm, nekk ci salaam, la ñuy bokkaale Yàlla. Moom la Yàlla di misaal ni suñu tiitee nag dañuy dellu ci Yàlla. Fa ida rakibu fi lfulki, wa ida rakibu fi lfulki daawu llaha muxlisina lahu ddin, fa lamma najjaahum ila albarri ida hum yushrikuun. Kon ñoom yéefari démb, bu ñu duggee gaal, bu géej gi gannaxee nara daanu, ñoom ñépp ñu ne yaa Allah, yaa Allah. Suñu duggee oto wala ñu dugg bato wala avion, avion bi nara daanu, yaa Allah, yaa Allah la ñuy wax. Mu wuteeg ñun nag, ñun moom bu ñuy dugg ci oto dañuy bokkaale. Bi ci jiitu, kuy dugg ne barkeb sëñ bi, barkeb nàngam, jàpp ci oto bi, jàpp ni sëñ bi nàngamam moo lay aar. Wala nga dégg koo xam ne day tàllal loxoom naan sëriñ bi, ñoo ngi lay ñaan, ñu ngi lay dagaan, ñoo ngi lay ñaan yow sëriñ bi nga defaral ñu suñu jamono ji. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan sëriñ diw borom jamono. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan sëriñ diw borom taw bi. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan sëriñ diw borom ngelaw li. Léeg-léeg nga dégg ko naan sëriñ diw borom kun fayakun. Kon bokkaalekati jamono ji, bokkaalekati Quraysh ñoo leen gën téeméeri yoon. Ndax ñoom bu yombee ñu bokkaale, bu naqaree ñu dellu ci Yàlla. Ñun nag bu yombee ñu bokkaale, bu naqaree ñu dellu ci Yàlla. Ñun kuy lakkale fii du woo Yàlla de, day daw rek, ay sëñ bi, ay nangam, ay nangam. Loolu ngay gis ci suñuy bokkaalekat yi jamono ji. Beneen bi, bokkaalekat ya nekkoon Quraysh, ñoom xamoon nañu lan mooy maanaa laa ilaha illa Allah. Xamoon nañ ni laa maabuda bi xaqin illa Allah. Xamoon nañi du ñu jaamu kenn jaamu dëgg lu dul Yàlla. Moo taxoon pour ñu wax laa ilaha illa Allah yombul woon, ndax ñoom xamoon nañ ni bu ñu waxee laa ilaha illa Allah mooy dañuy delsi ñëw jaamu Yàlla. Waaye ñun suñuy bokkaalekat ñun ci jamono jii, ñoom dañuy wax laa ilaha illa Allah uteeg Yàlla. Ñun ñi gën a bañ santaane Yàlla ñoo dàq sikkar turu Yàlla. Da ngay gis koo xam ni dafa bàyyi julli, bàyyi woor, waaye foo ko fekk laa ilaaha rek di sikkar, jàpp ci nopp yi, di yuuxu, jël ay mbir di ko dóor boppam, di yuuxu di mbëkk miir yi, di yuuxu di mbëkk tànt yi, di yuuxu di mbëkk baas yi. Su ko defee ñuul kukk nag ak zulmaani gu nekk ci ñoom. Kon ñoom teggil nañu seen bopp li leen Yàlla sant ba pare ñu bëgg di neexal Yàlla. Yàlla dalaa sant julli, sant la woor, sant la jaamu Yàlla, nga bañ koo def. Foo toll ngay sikkar naan laa ilaaha illallah, nangam laa ilaaha rek. Loolu nag kon waa Quraysh li taxoon ñoom waxuñu woon laa ilaha illallah, dañoo xamoon lan lay tekki. Ñun nag xamuñu lu muy tekki, moo tax ñu naan laa ilaha illallah ba tekki di wax lu ñu neex. Loolu musiba gënu koo rëy. Ñun wallaay suñuy bokkaalekat ñoo gën a réer ma réer, ndax danoo xamut dara, dara, dara. Ba ci ñi leen jiite xamuñu dara. Juróomeel bi, bokkaalekatu Quraysh ñoom day dañu doon jaamu ay nit ñu baax, ñu ñu jàpp ne ñii ñu baax lañ, ñu leen di jaamu. Bu ñu leen waxee lu tax ngeen leen di jaamu, dañ naan ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Jaamuwuñ leen lu dul ñu jegeel ñu Yàlla. Waaye ñun dañuy jaamu ku baax di jaamu saay-saay. Ñun moom xamuñ ci dara. Ñun daal nekkal kilifa rek, nekkal sëriñ bi. Noo mel? Kaay ma wax la, sëriñ bii nga jàpp ni ku baax la, ndax du saay-saay? Ki mën a takk lu ëpp ñetti jabar, ñeenti jabar, te nitu diine la, wala mu mën a bàyyi julli te nitu diine la, wala mu mën a bokkaale bokkaale bu bir, kii boo nee ku baax la it rax na caay-caay. Ndax bàyyi ndigalal Yàlla fa la caay-caay yem, bàyyi santaane Yàlla fa la caay-caay yem, def lu Yàlla tere fa la caay-caay yem. Kon ñooñu Waa Quraysh ñoom dañ doon jaamu ñi baax. Ñun nag ku baax ak ku bon, ñun ku gën a sori Yàlla ñu gën laa bëgg. Dafa nga ne moos ki mën a taxaw ni man Yàlla laa, joxoñ boppam, kooku bandi piir la. Kooku boo ko jaamoo bandi nga jaamu, ndax du sax ku ñu war a jaamu. Ki mën a taxaw ne man Yàllaa ma yónni, wala ñu ne diw Yàllaa ko yónni, nga mën a jël sa yaakaar teg ko ci kooku, ci saay-saay nga teg sa yaakaar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woote woo yonent fenkat la. Fenkat nag boo ko xasee ba wax rek mooy mbir yi daal nay jeex tàkk. Juróom benneel bi, bokkaalekatu Quraysh ñoom day ay nit lañu ñoo xam ni dañu doon jël seen mbir ya ñu yaakaar duñ ci def alalu riba. Gis nga bi ñuy tabax Kaaba gi, dañoo yëgle woon ni képp ku am alal di ko indi ci Kaaba gi, fexeel ba jël li lew, bul jël lu am riba. Ñun nag suñuy jumaak suñuy jàkka lu ñu jot jël. Da ngay xam ni kii ngandi dealer la, mu indi 100 millions nga jël ko. Nga xam ni kii dafa sàcc xaalisu Sénégal, indi 89 millions nga jël ko. Nga xam ni kii alal bii du alal bu yoon, musicien bi dem indi alal jox nga jël. Kon ñun lépp la ñuy boole, ñun suñu yoon nekku ci, ñun daal nañu ndaataatal lax. Juróom-ñaareel bi, yéefari Quraysh ñoom day dañu doon màggal màndarga Yàlla yi. Moo tax dañu doon màggal Kaaba gi, dañu doon màggal nizar, dañu doon màggal sarax. Amaa suñu bokkaalekatu jamono ji, ñoom dañuy sàgganee ay sha'airu diin, dañuy xas li yonent bi digleeg li Yàlla digle, dañuy xas tey sikkim, dañuy xas muuruwaay, dañuy xas socc, waaye dañuy xasit ndigleel Yàlla di foye Alquran. Kon yooyu suñu ko doon jàngat di ko xool, danañu gis ni bokkaalekat yële ñoo tane bokkaalekat yii. Bokkaalekatu démb yi, waa Quraysh ñoom de dañ doon jaamu xërëm, ndax dañoo jàppoon ni mënal na leen dara. Ñun moom nit la ñuy jaamu, jàpp ne nit kii mënal nañu fii dara, mënal ñu fële dara. Moo tax nga dégg ñu naan ku yaakaar diw, ku yaakaar sëriñ diw. Loolu la ñu def ci suñu mbokk. Kon mbokk yi, loolu moo tax nga gis ni borom bi subhanahu wa taala lii mu wax ci ñoom yahud, nee na ittaxazu, jàpp nañ, ahbaarahum, seen kilifa ya, mooy seen fóore ya, wa ruhbaanahum, nasaara yi jàpp seen abe ya ak ñi ko nuru. Lan leen leen jàppee? Mu ne arbaaban, ay borom lañ leen jàppee, min dunillah, wulis Yàlla. Mu ne waaye wal masiha, ñu jël Masih nag ibn Maryam, moom it jàppee ko ku ñuy jaamu, jàpp ne Isa mën na dara, jàpp ne Isa day faj soxla, fàtte ne Isa dafa juddu ci jigéen joo xam ni jigéen ju baax la, muy Maryama alayha salaam. Borom bi nag ne wa ma umiru, digalee fut leen, illa li yacbudu, mbata ñu jaamu, ilahan wahidan, Yàlla may kenn ñu jaamu ko. Kon Yàlla li mu digal yahud mooy nañu ko jaamu, li mu digal nasaara mooy nañu ko jaamu. Kon yahud Yàlla nee na nañu jaamu ilahan wahidan, nasaara Yàlla nee nañu jaamu ilahan wahida, ñun tamit Yàlla nee ñu nañu jaamu ilahan wahida. Yàlla moomu nag borom bi ne laa ilaha illa huwa, amul benn borom budul moom. Subhaana, sell ñeel na ko, Amma yushrikun, ca lanu koy bokkaaleel. Fan yi yéen a ngi dégg ab wax bu ñuy wax benn waay.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.